Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Tey ci naafila gi mooy guddik 26. Ku ca julli 10 rakka bu ci na Faatiya ak alqaarixatu, mooy alqaarixatu mal qaarixa, saaroo benn yoon, ak qul huwallahu juróomi yoon. Bu noppee jéggulu Yàlla lu mu man, dees na ko musal ci sawara, dana mel ne ku wóor diirub jamono jépp, te dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ne limub biddiw yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee dees na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Hasrail ñu gunge ko tabbal ko àjjana. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.